Di sëriñu daara bi nga xam ne dañoo bindoon lu ñaaw ci Wakaam ne ab sëriñu daara la, defe naa jot nga cee def ay gëstu.
Dëgg la, waaw, jërëjëf Chouaïbou, ni nga ko waxee noonu la. Man Yàlla daf ma nattu. Dama bokk ci ñi nga xam ne su ma déggee dara ci daara, du ma toog rek di xaar gaañ ñi, damay jéem a gëstu li xew lu mu doon. Parce que itam addina bi moo toll foo xam ne xibaar bu ñëw rek ñu jël te ay écho rek la ñuy jàllale. Loolu warul demee noonu. Man damay gën a woowaat nit ñi. Aaya bi nga xam ne Yàlla mi ngi ñu koy wax ci wàllu information, fu ngeen ko déggee bala ngeen a addu na ngeen vérifier ba mu wér. Sama mbokk journaliste yi nañu ma baal, du ñu ay malaaka. Man dama koy wax toujours, jëlee woon information asamaan, ci nit ñi lañ koy jëlee. Te ñu bare ci ñoom am na ñoo xam ne en la ñuy bindee ci daara, dañu am problème ak daara. Libération ak L'Obs, man de maa ngi woo jullit yépp, lépp lu nu bind jëm ci entité yi, mësuma dégg ñu bind ci lu baax, mësul am. Lépp luñ ca bind safaan lay doon, te su fekkoon sax nañu ko bindee lay amee, mën nañu wax ne sax garaawul, mais 90% ca lañ koy bind dara du ca doon dëgg. Te loolu dama ko vérifier, vérifier waat ko, vérifier waat ko ay yoon. Yow mës nañ ci waxtaan, yàgg na.
Waaw.
Daan naa yegg ci di leen woo téléphone pour gëstu yenn information yi, mais doo ci am lu dul ah nii rek lañ ñu ko joxe, ah ci lu sérieux wee noonu. Mbir mi tamit bi ñu ko déggee ni nga ko waxee, ñu def ci ay gëstu ci mbokk mi ne sëriñ daara la, dafa yoroon ay xale di leen jàngal, mais loolu amul.
Ah, du sëriñu daara.
Man maa ngi ñaan, non, du sëriñu daara, yorul woon daara. Kooku ay cours particulier la daan joxe ci Wakaam. Cours particulier la daan joxe. Ñamu daan jàngal ca koñ ba, xale yu góor yi moom la daan jàngal ca koñ ba. Ay mag lañu. Ñu ay xale, ay mag lañu. Waa ji musul jàngal ay tout tànk, musul am. Bon, ñëwal Malika wala fu la neex, da ngay fekk ay xale yu góor yoo xam ne dañoo toll ci seen digg jeunesse bi, mësuñu woon jàng. Ci waaraate da ngay gis dañuy commencé di intéressé wu ci yow.
Dëgg la.
Moom ñooñu la daan jël di leen jege, di leen delloosi, di leen jàngal liir. Leeral ne waa ji yorul daara. Waa ji yorul ay xale yu muy jàngal bañ naan ay xale la daan jël di leen tëdde. Te maa ngi ñaan nañu jël seen micro yi dem xooli information bi mu wér te ne waa ji musul samp daara di ko jàngale. Mais nag jeunes yi ne ci koñ ba toll ci seen digg ndaw daanañu ñëw ci moom, mu leen di baaxee ci wàllu diine. Di leen xëcc sax ci affaire daayira, di leen xëcc ci affaire gàmmu ak yu mel noonu. Kooku jotewul woon dara ak sëriñ boo xam ne dafa samp ay xale. Man dama gis ne ni ñu traité information bi maanduwul, normalul, te gëstu bi dafa des lool.
Gannaaw bi nga defee gëstu bi nag, ndax ci li ñuy wax naan am na ak amul, ndax la ñuy tuumaal sax sëriñ bi, ndax est-ce que jot nañ cee am lu wér sax ni am na?
Ok, foofu nag laa bëggoon mujjee. Mooy que ne xam nga Sénégal, dama yaakaar ne li ñuy tuddee présomption d'innocence dafa am ñun ko jagleel xëy na. Dama ragal ne dafa am ñun ko jagleel. Fenn rek laay déggee ñu koy tudd, mooy bu rapport yi génnee ci la ñuy xaw a respecté naan tuuma tuuma. Mais man su may déglu information yi, dafa mel ni moom moo ko def te affirmé ne que moo ko def. Juge bi àtte ne moo ko def, dafa leer. Moom dañ ko wax mu weddi ba tëdd ne loolu amul. Bon, nee nañu am nañu wax ne am na. Yàlla rek a xam. Yóbbu nañ ko tribunal wala yóbbu nañ ko ci procureur, ñi ngi topp information bi di xool ndax am na wala amul. Mais ci diggante boobu, reportage yi boo ci gis benn rek lay doon: non, ñun moom am nañ déception parce que fooguñu woon ne dina def lii, dina def lii. Mais ku leen wax loolu la def. Te encore sooy bu ñun ñu ngi bëgg a yàgg ci rajo. Journaliste ni muy traité information souvent dafay xool laaj boo xam ne bu la ko laajee na nga koy tontoo dana ko neex, mu laajee la ci angle boobu. Waa joo xam ne dëkk na ci ab koñ 30 ans, 40 ans, kenn mësul xam ci moom lu ñaaw. Koo wax mu ne moom yiw laa xam ci moom, diine laa xam ci moom. Tey nga dégg benn rumeur bu gën, après nga ne raxasu naa ci waa ji ba set wi. Waaye yow la nga xamoon ci waa ji, nga xam ko ci moom, dëkk ak moom ay at, musoo xam ci moom lu bon. Tey nga dégg ci WhatsApp benn wax bu ñaaw, 20 at yi nga xamaloon mbaax yëpp nga supprimer ko ndax benn rumeur bi nga dégg ci moom tey. Mais c'est dommage, man loolu mënuma ko comprendre. Man Souhaïbou maak moom def nañ luy jege 10 at, xawma ci Souhaïbou lu dul mbaax. Ma xëy suba benn information génn, ñu ne Souhaïbou daa violé, ma ne non, Souhaïbou bu baax. Non, man jàpp ma woon Souhaïbou kon, parce que dama doon naa fekk ak moom. Gis nga Souhaïbou, yonent daf ñuy jàngal sa mbokk jullit buñ ko dalalee tuuma weddi ko ba keroog ngay gis lu ko dëggal. Ñun contraire ba la ñuy def. Dañ naan la weddi lal sa mbokk jullit tuuma ba baa muy am lu wér lu ko dëggal. Ñun nag dañuy dëggal tuuma ba baa ñuy gis lu ko weddi contraire ba. Maa ngi ñaan ñiy déglu, daara amul benn problème ak lii xew. Lii xew man waxuma ne am na, man dama ni gëstu naa ko, déglu naa ñaari pàcc yi wax yépp. Affaire bi dem na tribunal, nañu leen déglu. Déjà am na ku ma dégg nee ne mi ngi wër.
Waaw.
Mi ngi dem ci kër sëriñ si pour ñu dugal benn xawma bon projet de loi la war a doon wala lu mu mën a doon. Ku fi bëgg ubbeeti daara dañ koy réglé waat seet ko. Ma ne ko saa waay yow teel na nag. Bàyyil sax ba mbir mi leer. Teel leeragul nga ne léegi dinaa wëri sëriñ.